الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بمدح المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بمدح المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بمدح المصطفى. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. إلى الهدى من وجه الكتاب وقوة المختار في الصواب. أحمد من على الورى اصطفاه بخلق فيه لا سواه. أمداه بالنفس واللسان ما دمت قادرا على الكلام. أمداه بالنفس واللسان ما دمت قادرا على الكلام. أتاك بيت فتوى من اهتدى وجاء ليس الفتوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp tey jéggalu. Dañ doon feeñal suñu yéene rek ak it loo xam dañu ko digal, muy ñu nekk ci weeru koor, muy Ramadan, te sunu Borom subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a fàttali. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Moo tax wax nañ ne sax nit ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ, saa soo xamee ne koor mas naa ñëw, lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi, alquran dong la ñuy dëgmal, dootuñ tijji benn téere. Ba ci sax ñi daan sàkku xam-xam daañ nañ leen ko waxee. Sëñ bi boo xoolee ci Masaalik moo ngi xas ñi nga xam ne ñooy sàkk xam-xam te wan ginnaaw alquran, nga xam ne dañuy wan ne lañ nekk moo gën alquran. Bokk na ci ñooñe li ñuy sàggan sàggan, saa su weeru koor ñëwee seen téere yoo moom dañ ko tegee côté ba, waaye dëgmal téere bi Yàlla mooy alquranul karim. Ndax ñun ñëpp a ci yem, rawatina ñun jullit ñi, amuñ dara lu gën alquran. Fa bi dalika fal yafraxu huwa xayru mimma yajmaxu la alquran wax. Maanaam alquranul karim lépp lu nit ki dajale, moo xam lu mu denc la ci àdduna wala alaxira, alquranul karim moo ci gën. Loolu waxi sunu borom la, te Yàlla lu mu wax du deñ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it jàngal ñu, xamal nañu xayrukum man taallama alqurana wa allama, maanaam ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba man ko di ko jàngale waat, walbati waat di ko jàngale. Jàngale alquran ne tekkiwut ne yow mooy ki nekk ci mbaar mi rek di jàngale, déedéet, kooku donc nekku ne mooy jàngale alquran. Kii jàng alquran day dugg ci biir, kiy jàngale day dugg ci biir, ki leen di dimbale day dugg ci biir. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxoon.
Daa waxoon ne kun aaliman aw mutaalliman aw muinan lahum. Kun aaliman aw mutaalliman aw muinan lahum. Kun aaliman aw mutaalliman aw muinan lahum. Waaye wala takun xaamisa, mooy bul nekk ab juróomeel. Mooy kan? Koo xam ne nekkut benn ci ñett yooyu ñu wax. Mooy nekkoo jàngalekat, nekkoo kuy jàng, waaye nekkoo di leen dimbale ñoom, nekkoo di leen dimbale ñoom. Kon téereb Yàlla bi mu Alquranul Karim, ñun bokk ak mboolem, rawatina ñi ko mokkal. Sëriñ bi daan na wax ne nit ku mën a mokkal Alquran, ñu sàggane ko ba mokkalut Alquranul Karim, loolu daray àdduna jëru ko. Daray àdduna jërut nit ki mën a mokkal Alquranul Karim, ñu sàggane ko ba mokkalut Alquranul Karim. Te loolu moo bëri ci jamono. Bëri na nit koo xam ne dañ naan kii mënuñ ci moom dara, mënta mokkal Alquran, te fekk mën na ko mokkal. Xëy na yow yaa ko mënta mokkalal. Waaye yéen ñi mokkal Alquran, te loolu xëy na moo tax ñu jox ñu kàddu gi sax, bu leen jàpp ne da ngeen a gën ñi mokkalut. Déedéet, Yàlla moo Alquran mbir la moo xam ne Yàlla moo koy rëdd ci nit ki, ne kii moo koy mokkal, kii du ko mokkal. Kon yéen ñi mokkalut, yéen ñi mokkal, sant leen Yàlla, waaye ñi mokkalut nañ xam ne li ñu yor Yàlla, ñii mokkal Yàlla moo leen ko jox, joxuñ ko seen bopp. Te buñ ko sàkkoo ci moom it mu jox leen ko, ndax Yàlla jógu fi. Bokk na ci liñ daan wax daan ne bokk na boog li yàq suñ jamono mooy dañoo jàpp ne la nit ñi amoon bu njëkk ñun mënatuñ koo am. Déet, te fekk pas-pas doo nga koy maye, pas-pas moo koy maye, Yàlla moo koy joxe, te pas-pas doo nga cay tax a jot. Kon képp ku am pas-pas ba ñooña amoon, yow mën nga cee jot. Dégg nga, wala tuxassis fadla rabbin di ala bi di taqaddumin faqat fa tajhala. Maanaam boo jàppee ne Yàlla li mu yoroon jox na ko ña jiitu woon doo nga yam ci, kon yaa ngi nax sa bopp. Kon ñi may njëkk a wax mooy ñi mokkalut Alxuraan nekk ci daara ji, nañ jéem a góorgóorlu te xam ne mokkal Alxuraan weesuwut, mokkal Alxuraan weesuwut. Ñi mokkal Alxuraan yi, buñ jàpp ne àgg nañ ci raaya bi, mooy ci yemukaay, déedéet, mokkal Alxuraan tàmbalikaay la. Yéen ñi mokkal Alxuraan, yéen a raw ñi mokkalut, waaye na ngeen xam ne yéen a ngi door a tàmbali. Ndax Alxuraan kat, li tax ñu wàcc ko mooy di ko jàng ko, xam ko, di ko jëfe. Lii mooy Alxuraan. Waaye tari Alxuraan yi kese ba mu jeex rek nga bàyyi noonu, loolu du Alxuraan, taxut ñoo Alxuraan. Te ñun ñi bëri bokk, tàmbale ko ci man ak ñi mel ne ñun, ñi ci gën a bëri seen yitte jëpp mooy nañ mën a fexe ba tari Alxuraan ji alif lam mim ba minal jinnati wan naas, rawatina ñu taxaw di naafale wala dara, ay nit nekk seen ginnaaw. Te xamuñ ne loolu dëgg la, baax na. Ki la ciy tàggat, li mu bëgg mooy ñi sa ginnaaw roy la. Waaye ab jullit li mu war a njëkk a yéene mooy yéene ju rafet, ndax lépp lu muy def te Yàlla dong taxut, loolu habaan mansuur la, maanaam mbir la moo xam ne amatul benn njariñ. Yàlla jëf yi ñuy jëf jëriñu ko dara, mooy yiñ koy moy wàññiwu ko dara. Kon loolu ñun lay jariñ, waaye ci ñun lay lora, lor gi ci ñun lay daanuwaat. Kon ñi mokkal Alxuraan, muy ñi doon naafile, nañu xam ne ñoo ngi door a tàmbali. Alxuraan amul yemukaay, Alxuraanul Karim amul yemukaay. Fu ci nit ki yem rek moo ci yemale boppam. Dégg nga, ki la jàngal sax mën ngaa dem ba raw ko ci anam yëpp nag, ci anam yëpp, ci jëfe ko ak di loolu nag misaal la rek. Waaye nit ki taal kiy jàng moom, ki la jàngal yow waroo mas a gis ci àdduna ne yaa ko raw. Mu loolu mënut a war a mën a nekk, donte moom mën naa dem ba xamal ko boppam. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy buñ jàpp ne ki la jàngal yow mënoo ko féete kaw. Wa Alxuraan téere la boo xam ne lu ci nit ki sonn, àq joo ko jox rek loolu la lay delloo, àq joo ko jox loolu la lay delloo. Li nga ko jox nag mën na koo teelu yàgg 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 door di la ko jox, waaye saa su la ko joxee rek nga xam ne Alxuraanul Karim. Te Imaam Shaatibi de nettali na ci téereem boobu daal ne ki nga xam ne mooy jàng Alxuraan, boo lëgee yowmal xiyaam, sunu Borom subhaanahu wa taala da koy tegal li ñu tuddee attaaj, mooy ndëpp la ko wolof yi wax, mooy menn mbaxanam loo xam buur yi ñoo ko daan sol. Boo lëgee ñaari waajuram yi nga xam ne ñoo ko taxawoon ba mokkal Alxuraan, nee na boo lëgee noonu la sunu Borom di tegalee. Dégg nga, ba mu waxee loolu ba noppi dajaa teg ne fama zannukum bin najli inda jazaihi, fama zannukum bin najli. Ginnaaw ñaari waajuram yi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawoo bañ mokkal Alxuraan, ñoom la Yàlla di teralee lii, maanaam te tegal leen ndëpp goo xam ne leer gi ci nekk moo gën a leer jant bi. Maanaam jant bi li muy leer leer, ñaar taaj ndëpp googu ñu leen tegal moo gën a leer bu ëllëgee yawmal xiyaam. Mu teg ci ne fama zannukum bin najli inda jazaihi. Kon ki nga xam ne moo mokkal Alxuraan ba Yàlla, moo mokkal Alxuraan ba tax Yàlla di teralee ay waajuram lii, kooku lan la ko Yàlla defal? Kooku boo demee moom danaan la xalaatal lu la neex, maanaam lépp la sa xel daj rek xalaat ko. Waaye nag buñ fàtte ki ñu wax mooy ki nga xam ne mokkal na Alxuraan waaye ba noppi di ko jëfe. Sëriñ Tuubaa nettal ni si Masaalikul Jinaan ne nit ki bu jëlee aliwa teg ci peggam dal baa, sunu Borom araamal na yaram ci sawara, moom ak ki koy jàngal ak ay waajuram yi ko dugal aljanna. Kon Alxuraanul Karim moo nekk noonu.
Dégg nga, fu ci nit ki yem rek moo ci yemale boppam. Waaye nag lim laaj mooy sellal. Sellal mooy li ñuy néew ñun ñu bëree bëree bëri, tàmbalee ko ci man ba ci keneen. Waaye nañ xam ne am nañ forsa ngir li ñu rëccoon, nga xam dañ ko doon def ngir àdduna, ngir dara, ñu jéggalu ko. Ndax innahu huwal ghafuru rahim. Yàlla moom ku bëri njéggal la, te lépp loo juum boo ko jéggaloo mu jéggal la ko. Kon liñ juum nga xam dañ ko daan def te Yàlla rek taxut, nañ ko tuub jéggalu ko, fas yéene li nga xam ne moo ne suñ kanam ñu sellal ko. Ndax kat jëf lu mu bëri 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 te sellut, Yàlla amu soxla. Wax naa sànq na jëf ju bëri Yàlla ñoru ko, ndax jëf yi ñu koy def jëriñu ko dara. Moom yokkut ak nguuram, wàññiwu ko. Kon jëf yi ñun lay jariñ. Kon ñi mokkal Alquranul Karim, ñi doon tari, maa ngi leen di dénk loolu. Na ngeen xam ne ñi seen ginnaaw ñoo ngi leen di dabi. Te it ku ci xas ba mën a tari ni ngeen ko mën a taree, dab na leen. Kon lu ca des mooy jéem koo mën a xam lu mu firi ak di ko jëfe, teg sa tànk. Ba ci ki lay jàngal sax, su la waxee loo xam ne daa juyoog Alquranul Karim, da ngaa war a juyoog moom. Dégg nga, bu la digalee loo xam ne daa juyoog Alquran, ndax Luqmaan loolu la ko ba muy digal doomam ji, lu la ko waxoon: wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'idu ya bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Daat ko cay tegal: wa wassayna al insana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaaluhu fi aamayni an ushkur lii wa li walidayka wa ilayya almasir. Daan ne ko: wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma, fala tutihuma. Kon ki lay, damaa jël ki lay jàngal sax, waaye ñaari waajur yi la jur, suñ la digalee loo xam daa juyoog li Yàlla digle, da ngaa war a lànk, rawatina keneen. Te ñaari waajur ñoo gën a yey ci nit ki, ginnaaw bu Yàlla sunu Borom jàllee, ñaari waajuram ñoo ci topp. Kon li ma ci xam naa, kàddu gi gudd na, tey wax ji dëng na, dañ ko miinut te dañuy xool rek lu suñ xel tàbbi ñu wax ko. Ñoo ngi koy jégalu bu baax. Waaye li may dénk daal, di ko dénk sama bopp, di leen ko dénk, muy yéen ñi mokkal Alquran, xam leen ne Yàlla xeewal na leen xeewal goo xam ne mun leen koo fay. Li Alquran naan: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Xam leen ne yéen moom kenn jiituwu leen ci. Maanaam li leen Yàlla defal mun leen amaat ci kaw suuf lu ko gën, muy mokkal Alquran. Waaye lu ca des mooy di ko jëfe, jéem a xam lu muy firi ak jéem cee dolliku ak jéem a xam Alquran mooy lan. Waaye mokkal ko nii rek, rawatina nag ngay foo taxaw di ko jàng, ndax kat buñ fàtte ne sawara ña fay jiitu, kay njëkk a dugg sawara jàngkat Alquran lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii njëkk a dugg sawara jàngkat Alquran lay doon. Mooy jàngkat Alquran boo xam da doon jàng Alquran ngir lan? Ñu ne bëgg ñu ne nit ñi ne baat sa baat bi neex na, man ngaa jàng Alquran, man nga Alquran, foo jàngee Alquran, loolu doo nga taxoon muy jàng. Bu ëllëgee sunu Borom danaan ko, bu demee yaakaar ñu Yàlla fay ko, daan ko: yow nit ñee taxoon ngay jàng, te ngir ñu wax ko, te wax nañ ko, jeex na. Kon loolu mooy sa fay, demal sa yoon. Dégg nga? Waaye nañu xam ne ñiy jàng Alquran te di ko jëfe, bu ëllëgee Yàlla dig na leen yool boo xam ne kenn xamut fu mu yem. Dégg nga? Mooy yool boo xam ne dañ koy sotti rek, waaye kenn du ko peese.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu daara ji nga xam ne mooy Daaru Alimul Xabiir, mooy daara Cheikh Abdourahmane Lo, nekk Daaru Alimul Xabiir. Di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon taxaw daara ji ba daara ji egsi fii, di ko tàmbale ci ñi fi njëkk a nekk ba tey ñi nga xam ne ñoom laa Yàlla dogal ñu bokk ak ñoom liggéey bi, ñu sëñ Abdourahmane mi ak sëñ Abdourahmane ma ca des, sëñ Abdourahmane Sarr ak sëñ Abdourahmane Lo ak sëñ Cheikh Gueye ak Ndiaye Babacar, ñëpp ñoo xam ne ñoom laa bokkal liggéey bu daara ji rek, ñu toppatoo gone ak di leen taxawu ba liggéey bi mën a mel ni mu mel. Di sant tamit sëñ Xaadim Lo mi ak mboolem ay rakkam. Sant tamit Cheikh Abdou Mé moom it ak mboolem ay rakkam. Ni ngeen di rafetlu wax ji bu baax a baax. Xëy na jotaay bi bett na sax ba niñ ko waroon a waajalee ak waxtaan wi waroon a demee demeewul noonu, waaye tamit li nga wax nii lu doy sëkk la, lu mat a jàpp la. Yéen ngeen xam ko yéen ñooñu te dégg ko te jëfe ko, ndax maanaam man dama doon wax ne ab jullit su nekkoon ci àdduna di dund ba génn àdduna te yóbbu àllaaxira lenn lu Alxuraan kese kese kese, nga xam ne mbubb sax amu ko woon ci àdduna, waxuma la ay kër ay oto, waaye Alxuraan képp la yóbbu àllaaxira tey muy Alxuraan ju sell, man pour man kooko pertut. Loolu laa jàpp man. Te it mooy Alxuraan moom fépp la baaxee, waaye nag sakkale na kër Sëñ Tuubaa. Soo gisee yu bari ma ci daan ma ciy sonn ak am lu ma ci bëgg, xëy na am loo xam mën naa ko am loo xam mënu ma ko wax, waaye barab bi day barab bu Yàlla tànn ngir Alxuraan, tànn Sëriñ Tuubaa ngir jaami Yàlla yi, Sëriñ Tuubaa tànn Sëriñ Abdourahmane Lo ngir ñu ay taalibeem, tànnaat barab bi ngir Alxuraan. Kon ñun ñi nga xam ne ñun Yàlla dogal ñu bokk barab bi, nañ xam ne fu ñu mën a nekk it, suñ liggéey dëgg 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 mooy barab bi ñu taxawal ko Alxuraan ba mel ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Feneen fu waaye di jàll nga doog faa jàll. Man loolu rek mooy sama yéene. Te man dama ko wax, ñun ñi xëy na li ñuy dal dal nañu ba noppi, ndax xëy na ba ñuy toll ci jàng am na ci ay taxawaay yoo xam ne nii sunu xel eggu ci woon, te it Yàlla wërsëgal ñoo ñu ci mën a taxawu. Yéen ñi nag tey Comme ni ko sëñ bi waxee, jàng moom kenn ko ne fa nga ci mën a yem rek, waaye amul yemukaay. Moo tax kenn ku ne ci yéen waxtu wu ne na jàpp ne daa war di dolli ko ci njàngam, ci njàngam alxuraan mi, ci njàngam xam-xam, ci jëfe gi, ci rafetal jikkoom ak meloom. Ndax nit ku nekk war naa baax, waaye am murit a ci raw. Fi ne am murit, bu ñu koy wax ci biirub jullit, mooy ki gën a rafet ak jullit rek ci jullit ñi. Man loolu laa jàpp mooy am murit, ndax ay waxam dana tegginu, ay jëfam dana rafet, tey li muy def ngir Yàllaa tax. Li ëpp ci murit yi dëggal seen murit, li ñuy def Yàllaa tax. Ndax ku wut ba am mën a joxe lépp, loolu yaakaar naa ne moom xanaa ab dafa koy def, waaye ku koy defut, ku defut moom boo koy def Yàlla rek tax nga war koo def. Kon Yàlla nañu Yàlla saxal ci lislaam te may ñu ngërëmal Yàlla loo xam ne dañ koy amee ci biir kër Sëriñ Tuubaa te jaarale ko ci biir alxuraan. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, te ñaan suñu borom ñu teew ko ay déwén yu bari, te ñaan tamit mu gën a yokk. Yéen ñi doon jàng it, ngeen xam ne naafila ji nga xam ne da ngeen doog a tàmbali, bu kenn jàpp na ci yéen mokkal na alxuraan, ndax dese ngeen ay fànn yu baree bari ci biir alxuraan. Loolu nag ni ko suñu Xaadim waxee rek mooy na ngeen fexe ba maanaam li nga xam ne moo ànd ak alxuraan, tajwiid beeg maxaarij beeg ak xifsu bi, mokkal mokkal gu leer nañ, ba nga xam ne ni nga mokkale Faatiha noonu nga mokkale kaamil bi. Boo ko bëggee bind bind, boo ko bëggee tari tari ko. Te nga amub yar, ami teggin, amub yar, amub teggin, te rafetal. Rafetal képp koo séqal ci àdduna, fexeel ba la ngay wax mu jëm ci na doon rafet, la ngay def mu jëm ci na nga doon rafet. Te it kenn kon lim tane moroom ci daara ji mu koy dimbale. Koo xam ne tey yaa raw nit war koo téyel, soo koy téyel nga am ci yéen, am ci pësteef, te xam ne kat yow mii dem bay téyel dañ laa taxaw dimbale, te nga def ko rek te Yàlla tax. Gone gi nga koy dimbale di ko làddanti te bañ cee jublu dara. Gone du tee bëgg lu baax, du tee xam lu baax. Doon gone du tee nga bëgg lu baax, du tee nga xam lu baax. Sellal te xam ne kenn ku ne la nga xamu ko su néew dañ laa taxaw. Kon yow ka nga tane ci daara nga taxaw ko, mooy taxaw kenn ku ne mu taxaw yëre ay mbubbum moroom sax, bu gisee muy xott ko wala muy tasaaro mu for ko yëlëb ba mu set, mu lem sax yóbbu ko ca gaal ga. Su mënul loolu it mu woo borom ne kaay jël sa yére. Koo gis koo xam ne nii xëy na mi ngi jëflante ak moroom ci loo jàpp ne dug maandu, nga ka nga jàpp mu nekkul ci maandu, nga ne ko ah yow kat li nga def dug maandu. Su la bu fekkee wax nga ko te saafaruwul nag, ngeen jàll seeni kilifa wax ko. Waaye kenn ku ne daa war a doon ab sàmm ci moroomam te rafetal, te ngeen di sàkku barke ci daara ji. Du caagee ne maanaam barke man maa am barke wala déedéet, maanaam Yàlla moo am barke ak alxuraan. Nit ki fi muy sàkk alxuraan, lu mu fa amewul rek ci moom la, lu mu fa amewul rek ci moom la. Waaye nag wal iyaasu billaah, bu sàgganee tamit lu bari mën na ko fa yàqule. Ndax gone yii ngeen seen, maanaam gone yëpp baax, waaye gone gu jàng alxuraan moo ci raw. Kon gone bu la Yàlla digalee nga nekk moom muy jàng alxuraan, nga ëpp ko doole wala nga ëpp ko ay pexe, yooyu yëpp da ngaa war a wattandiku sa diggante ak moom ak ci njub. Ndax tooñ, man tooñ am ponkal mu la mën a duma sax, man mu ma gënal tooñ gone guy jàng alxuraan ci loo tey. Xëy na nag nit boo dëkkee moom léeg nga def ko njuumte, waaye saa boo yëgee ne yaa ko juum ak loo ko mag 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 ak loo ko jàngal jàngal, saa boo ngeen jëflante nga yëg ne yaa ko tooñ rek, na nga ko baalu àq te Yàlla tax. Tey nga wattandiku di ko tooñ, soo ko defee rek da nga am barke ci li nga def. Ndax dégg naa Sëriñ Saa daana wax ne ab donga ñaar moo gën a bon ci moom, mooy di duma ku mu ëpp doole ak di dugg ci kër jigéen ñi. Ma ne loolu suñu ko doon misaal day mel ni kuy root ba noppi bënn ndabam. Ku root ba noppi bënn sa ndab moom, boo yenoo it fa nga jëm bu soree doo yóbbum ndox. Noonu lañ misaalee ku nekk ci daara di noggatu gone yi mu ëppee doole, wala mu nekk ci daara ba noppi dugg ci biir néeg jigéen ñi ak toog ci jotaayu jigéen ñi. Noonu lañ koy misaalee. Kon ñun ñëpp Yàlla na Yàlla teg ci siraatal mustaqima, Yàlla def ñu ak texe àdduna ak àlaxira, may ñu suturatu sax, may ñu barke bu yaatoo yaatoo yaatoo, saxal ñu ci alxuraan. Te it suñu borom boole ñu ci ñi Sëñ Tuubaa rëdd ba barab bii mu rëddoon ngi alxuraan, suñu borom boole ñu ci ñi Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne ñoo koy def ba mu mel ni Sëñ Tuubaa bëggoon. Ndax loolu mag nee na ma barab bii ni Sëñ Tuubaa bëggoon mel ni dana ne mel. Kon ñun Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi tax ñi liggéey ba Sëñ Tuubaa na mu bëggoon barab bi mel ni ñun ñu bokk ci ñoo koy def. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين